الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Na xisa yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat, ñi dañ jàpp nañ ko amoon, mais malaayika yi am na ci béréb yi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon. Ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw. Benn bis ñu fekk leen ci benn pàkk, ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw, ñu for ko, ñu koy garde. Gannaaw seytaane la, su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase yi ñuy jaamoo, daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeetu jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin azimin jooju Sëñ Tuubaa tënkee muqaddimatul amdah. Ñu ne naka jànq soosu bu mu demee ba nekk mag, nekk jànq, boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika, est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet? Ndax ab yonent malaaka war na mën na koo yàqal wala déet? Daan ci dem. Bu dikkee dal di ñoriku, ñu won ko gannaaw dem. Ba ñu jàmbat ko, ñu digal leen nañu fab gilim ci safara ñu wax ko ci. Bu ko defatee mais fi ñu ko defee la ëmbee muy Iblis. Ci wax ñooñu nee naa leen xesa boobu am nañu ko dëggal, am nañu ko def muy xuraafa. Lu ci mën di am, Iblis am na jaam bu sama borom bind la, dooleel ko. Nettali xisaam ak Aadama, nee ñu nekk na sangub malaayika yi, waxuma malaayika yépp, ndax malaayika yi am na alaaluuna ak sufli. Alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñuy sujjóot ci Aadama. Alaaluuna min al malaikati wal afraad min al bashari xaarijuuna an daairati al qutbi al xawsi, ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a sujjóot ci Aadama, waaye malaayika yi noon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a sujjóot ci Aadama. Iblis nekkoon seen kilifa, mas na jàng ci lawxul mahfuus ne suñu borom dana digle ji buñ demee ba mu yàgg loo xam dana am jaam bu ko weddi, bu ko bañ a def. Bu keroogee jaam boobee suñu borom dana génne, dana ko far ci diiwaanu malaayika yi, dana ko yóbbu safara, muy kilifa ak way texee di ñëpp. Moom ci boppam mu dal ne lii mënu la am, suñu borom ni mu mel mënu la digal kenn nga bañ koo def. Ba ñu tabaxee Aadama alayhi salaatu wasalaam, suñu borom digal Iblis na ci sujjóot. Iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind, ñooñu ma ngay genn ko bindu ci safara googale woon. Ñeneen ñi wax leneen, safara dafa leer te ba nit dafa ñuul, Aadama ñu ngi ko bind ci ban, te Iblis jàppoon ne kaw suuf si booba moo ci gën, ndax mooy jiite malaayka yëpp, te mënu loo def benn sibra ci kaw suuf fu mu sujjóotul. Mu ne itam mu ngi seet ba xam li ñu waxoon, li mu bindoo gisoon ci lawhul mahfuus ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee, ndax dana am wala déet. Ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom, ñu daal di ko tëgër ba foofu, ah yow nag da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot. Foofu nag rëy jàpp ko, mu daal di ne moom moo bañ. Suñu borom laaj ko, mu ne moom moo gën Aadama. Iblis nag booba la daal def moom taxaddi, maanaam mu sànni défi suñu borom: la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirina. Mu ne suñu borom, yow de fa maa axwaytanii, yow de bewloo nga ma, génn nga ma ci ñu baax, dugal nga ma ci lu bon, def nga ma may aji texee di, def nga ma may nit, may jaamu lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm, jóge ci lëndëm, jëm ci lëndëm. Waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa soppe yi war a jaar ba mucc, danaa ca galandu, kenn du fa jaar. Danaa leen dikk jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw, danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ, te bu soobee Yàlla danaa far ak cant ci seeni xol. Suñu borom ne ko dal di ñaan suñu borom ne ko na nga may kattan. Suñu borom kattanal ko mu mën a daw daw waayu dereti doomu aadama, mën a daw diggante yàppam ak deretam. Loola la fexee ba génne Aadama àjjana. Suñu borom nag ne ko: inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu, maa leen tànn, daw man ci ñoom nag dara. Iblis xisa la yu bare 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 yu ci nekk, waaye am na question yu intéressant. Ma wax leen rek ne Iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko na ko yéexe ba ñuy dekki. Suñu borom ne ko déedéet, ndax bu boobaa dee day jeex, waaye danaa la may ba ñu ëf bufte bi ëffuk ñaar, maanaam rek feeg doomu aadama ngi dox ci kaw àdduna, Iblis a ngi dund, mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne ji ci nekk ngay yàq. Daañu wax sax ne suñu borom daf ko jox payum góor ak moom jigéen, fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak ay milliards ak milliards. Suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt, kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumu lott nga ci mucc ko bu Yàlla doxul seen diggante. Daan ko gis ba tey moom ci question boobu mi ngi laaj l'âme bacharique et l'âme angélique. L'âme angélique, xam ngeen ange, malaaka. Daañu wax ne Sëñ Tuubaa bind ne ko Malaayika yi suñu borom daf leen bind ci leeram, amuñu dara lu lëndëm, du ñu lekk du ñu naan, amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom. Wuute nañu ak doomu aadama yi, ndax doomu aadama maanaam synthèse la, maanaam mesure la, lépp lu Yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama, sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee. Malaaka maanaam lu basiit la, amul ay xaaj, len dong la. Ndax ruux ci boppam bi ñu laajee Limaamul Xasaali lan mooy ruux, dafa ne kenn sañ cee waxtaan, ndax loo xam ne digaluñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko, mu expliqué ko, beneen jaam sañ cee wax. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux, dafa ne alquran dafa ne ko yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi, ñu ngi la laaj ruux, ne leen ruux ci mbir Yàlla yi la bokk, maanaam min aalamil amri, bokkul ci aalamul xalqi. Suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ñu ngi laaj sax, ñoom li ñu laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit, maanaam nafsul naatiqa, ñu ngi laajoon nafsul xayawaaniya. Nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan buñ seetee, buñ delloo ci kitaabu nafxi wa taswiya, fa iza sawaytu wa nafaxtu fihi min ruuxi, ci suñu borom bi muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit, taswiya mooy tëral plan, maanaam sàkk jëmm ji. Suñu borom moo bind jaam ñi, mu ñëw ci ko kaw suuf, alxuraan ci gën. Ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun, mu'tazila yi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alquran mbindeef la, waaye alquran du mbindeef, melo la ci melo Yàlla yi. Kon nag alquran Yàlla la. Kon lu ñëw ci kaw suuf alquran moo ci gën. Ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñu borom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko, mooy waxi suñu borom ji nga xam ne ci sifaatul qadima yi la nga xam ne xadasaani du rot ci kawam. Loola mooy wax Yàlla dëgg, waaye waxi arab ji daf noo tegtal wax jooja. Pour ñooñu téere bii baat yii ñuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit, sallallahu alayhi wa sallam ko gën a tedd, waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmmi suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ga moo gën tedd lépp, ndax mooy melaw suñu borom. Ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet, ba ci baati arab yi, baati arab yi ci boppam ak xaraf yi yëpp luy wax di ci alquran ci melaw Yàlla la. Ndax boo seetee ne waxi arab yi dafa sosu, sosu bi mu sosu du dara ci, ndax wa suñu borom ci boppam amul démb ak tey ak ëllëg, yëpp a yemandoo ci moom. Amul maadi ak xaadir ak mustaqbal, maanaam amul passé ak présent ak futur. Kon lépp a yemandoo ci moom. Pour muy wax maanaam yi ñëw ci alquran te jaam ñam koy waxanteel ñëwaguñu, du dara lu mën a nekk la. Li ci gën a gàtt daal, bu ñu ne alquran waxi suñu borom la, alquran a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf, lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Kaaba gi genn la ci kaw suuf, lu am ormali ci lislaam. Bu jëmm ne ci taxsis bu ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane, ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko, bu ne xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab, bu ñuy fayante, denc naa Yàlla muy sama jëf, war rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf, wal kitaab denc naa alquran muy sama jëf. Bu ko roogee bu ñuy fees jëf yi, yii laay teg ci sama balaas yi. Mustaxniyan anil xisaabi, kenn du ma xisaab.
Ak dégloo, dégloo lillahi wa rasuli.
Mustaxniyan anil xisaabi la wax, nee na kon ma doyloo leen walis xisaab. Dafa ne woon muhammadun junnati anil xisaabi gadan wa jannati fi jinaanin waasiillaahi. Bu ñee lu gën a màgg ci jëf, waxoon nañ sànq jëfi ahlu badrin. Bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma doon wax mais seen puuritu gémmiñu fas la ñu peeseeg gisi wàllu yu kamaal mu wat ko. Gaa ñu tedd ñoo ñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di Badar, teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya, ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak Sidna Abu Bakrin, ba mu fi jógee Sidna Omar, ba nañuy jeex. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm Yàlla. Moom xasida googu Bu boolee loolu, booleeg ne suñu borom may na ko alquran, malakani alqurana tamlikan yadum la wax. Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne suñu borom bégal na sallallahu alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani aidu. Mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi, mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar. Te genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam yëpp, te genn xasida taxaw na taxawaayam. Nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la um bu dul suñu borom rek, wali qaada sirran gaaba an xayrihi l-muhyi, ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la. Mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg, mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu, axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Nee na moom wasaane lii fil qidami, suñu borom daf koo ñoŋal ca xadim, booba jiitu na la kenn di ñëw. Ndax buñ seetee jaam bu nekk, imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca def ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi imam Malik waxee loolu, jëmm ne yaqudu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. لا زلت أبغي رضا من قدم الفضلاء منه الفضائل والتقريب والكرما، قد زال ريب فؤادي ومحا درني كبائري قد محاها من محا لمما. نومي عبادة رب لا شريك له قلبي يدبر آية تورث الحكمة. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayo sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñi jëf ci aada, muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu yàlla la woon ci moom. Lépp lu mu def bu koy wàññi, benn mu ne liimaan, lislaam, lixsaan, wala mu wàññee ko juróomi ponk ci lislaam yi, wala mu wàññee ko ñi nga xam ne ñoo yor aras. Yaa Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñi tedd ñooñu àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam, ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi bu ñu ko masoon a
Léegi nit kiy julli, nit kuy liggéey, waxtu julli jot, foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli gi du ko yàqal dara, dara du ko ci fekk. Te jullit ñëpp buñ maase woon ci loolu, waaye jullit ñi am na lor yu bari yu leen dal te ñàkk a maasee koy waral. Ñii di ko def, ñii di ko def, ba ñi ko dul def, ñi koy def dal di néew doole ndax ña ko ñee di def, waaye lu war la moo waroon am. Bu ko leeree ne du ko lor dara, lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli. Lor ji mu koy lor nag mi ngi aju ci nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Jaam ñi yemuñu foofu ngëm. Am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di dàq seen place it faw ñu julli, du ñëpp, néew la. Kon kenn ku ci nekk am na lor ji foo xam ne fa la sa kàttan mën a yem, sa ngëm fii la la may, foofa ngay yem. Loo ca wàññi nag yàlla xam na ko. Boo gisee ñu ne yàlla kum layool yey la, ndax santul nit ki lu dul lim man, waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën bënu pusa see condamné. Kon li nga mën lépp nañ ko def, loolu la la yàlla sant. Cas yi nag dafa bari, kenn mënul envisager yépp expliquer ko, waaye jullit dina xam ne lii devoiru yàlla, yàlla mi ko parce que ñëpp xam nañ ko.
Bon, pour les jeunes, mais
Na def benn proposition ba la xam ne dama leen koy gaaral rek. Mbiru diine, rawatina mbiru julli, am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo. Man damay proposé bu leen neexee, bu ngeen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen. Ñëwagul de, def na. Parce que duñu Ak seegul. Simple na ni ci gis, waaye yombul, lu jafe la, ndax njuumte yi nañ koy làqarcee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex, ci tàmbali ba fa mu yem, bu ci nekk am na nañ ko war a defaree, te dañ koy laaj ëllëg. Koor noonu ak bépp fii daal defe naa ne moom éliminé
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ñëwaat na, waaw. Bu ko defee mën nañ leen a wutal ñu leen di jàngal, soit gratuitement, soit sa modique boo xam ne dañ ci jënde ay crête yooyu rek di leen jàngal yooyu. Am na avantage yu bare, da ngeen ci mën a fere ijji, da ngeen ci mën a xamee seen diine, te jar na ko. Bon, laaj benn bi moo di
Njëriñu ndax ki gaañu kenn mën na ko ñaanal ko jëriñ wala déet?
Waaw.
Kenn mënut a jëriñ kenn dara daal.
Kenn mënu la jëriñ kenn dara moom soxlawul di wax. Laaj la boo xam ne tontu nañ ko daanaka téeméeri yoon. Nit niñ ko mën a jëriñe ci dundam, nañ ko mën a jëriñe ci dee ma ko raw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel mu ngi mel ne ci suux ci géej, pexey boppam jeex na, négatu lu dul ku ko soqali. Kon it néew bi ci bàmmeelam négatu lu dul ku ko ñaanal. Mën nañ leen ci indil téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew. Doomu aadama ba ko Yàlla sàkkee dugal ko ci boor doomu aadama yi muy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama. Nit lépp lu mu am ci nit la ko jële, lépp lu mu am ci moroomum nitam la ko jële. Ba mu juddoo nit a ko for, réew ni ko sang ko, nit a koy tudd, nit a koy feral, nit a koy sang, nit a koy wat, nit a koy defal lépp, nit a koy jàngal. Lu mu xam gisul Yàlla, déggul Yàlla, lépp lu mu xam ci Yàlla na muy jaamoo alxuraan ak lépp nit a ko koy xamal. Kon nit mënul jëriñ moroom ma, erreur bu ko gën a rëy amul fenn, ku xamul daraa koy wax. Lépp li nga xam li ci yëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit la ko jëlee. Nit la jàngal alxuraan, nit la xamal na ngay jullee, nit la xamal Yàlla ne la Yàlla am na, nit la xamal ne la yonent am na, ndax gisuloo leen dégguloo leen. Nit la jàngal alxuraan, nit la jàngal hadis, nit la jàngal fiq, nit la jàngal tawhid, jàngal la tasawuf, nit la xamal na ngay jullee, na ngay woore, lépp loo def nit la ko jullee. Boo fi jógee lu waral ñuy jullee néew, néew bi jëfam jeex na, nga di ko wutal, di ko sàkkul ak njëg. Bi tëdd sa jaam la, sa doomu jaam la, sa doomu jaam bu jigéen la. Daana seede ne amul benn bor buur budul yow, yow dong dong amuloo ku la bokkaaleel. Loolu lu tax nga di ko seedeel? Bu nit mënu la jëriñ dara moroomam, kon loolu lu muy jëriñ? Xanaa Yàlla war xam na ne ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko. Seede na ne Muhammad sab jaam la di sa ndaw loo yónni, yaa ko gën a xam. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafet rafetam yi, kooku jëriñuloo ko. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafetam rafet rafetam yi. Su fekkee ne daana jëf jëf yu ñaaw, Yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi. Loolu njëriñ loolu fu mu yemi? Ñu bañ ko ba ne duhaul mumini lil mumini an zahri ghaybin la yarudduhu llahu, ñaan gu jullit ñaanal moroom jullitam ci fàddoom, maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko, suñu borom du ko delloo. Kon nit ki bu mun la jëriñ moroomam, kon ñaan gi lu muy jëriñ? Nit ki waaw dinaa ko àgg kay. Ma di la xamal ne waaw, nit bu mënul jëriñal moroomam dara, ku ko wax weddi na wax Yàlla, wax weddi na wax yonent bi, ndax rammu suñu borom a ko saxal ci alxuraan, yonent bi saxal ko ci lu ëpp téeméeri hadis. Sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu rammu, malaayika yi daañu rammu, ulamaaw yi daañu rammu, awliyaa yi daañu rammu, ba ci jullit ñu baax ña saalihoona yi sax daañu rammu, doom ju ay waajuram gërëm sax dana rammu. Hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana nit dana ci sëppu ci miirub laaraaf bi séparé àjjana ak safara, yër gis ci nit kooka ne ko ey yow xam ne nga maa, mu ne ko déedéet, mu ne ko yow de am na benn bis nga dox ba mar, man maa la may ndox nga naan, ndax dooma saraxul, dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma ma génn. Mu ne ko yow li nga def ba suñu borom indi la fii ndax ñeme naa ko. Mu ne ko dimbali ma rek. Mu ne suñu borom man de jaaxle naa, kii de am na xaq bu ma ko ameel, ndax mas na maa mar, mas naa mar mu may ma ndox, wala aajo sàngam mas na ma ca dimbali. Mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko, te man ñemewu ma laa wax dara. Mu ne ko ah kay, Danaa ko jéggal, jéggal naa ko, na génn. Nit mënul jëriñ moroom ma dara. Nit mënul jëriñ moroom ma dara, ëpp nay wax. Dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent ku dul woon yonent, lu ci gën a yomb? Moussa bi mu taxawee ak suñu borom ne ko: Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran, daf ne ko: qad uutita su'laka ya Moussa. Haaruna nekkul woon yonent, waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee, mu ne ko: sama lamiñ dafa taq, te fee nga ma yónni reyoon naa fa nit, te ragal naa bu ma fa demee. Haaruna mi sama mbokk la, noo bokk ndey ak baay, boole ko ci sama mbir, mu nekk yonent, di ma dëgëral, di ma dimbali. Mu ne ko: may nañ la li nga laaj. Haaruna daal di nekk yonent.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.